Ci ay parrainage ak sport, parce que benn du domaine am.
Naby Vision.
Liñ ko dénk.
Léegi yow, ndax politique sa domaine la? C'est une question. Ndax yow léegi yow politique sa domaine la ba mu jaral la nga bëggoon ñu imposer mbiito ba jaral la ngay lëmbal ci kanamu président? Gis nga, yéen da ngeen di fontoo sénégalais yi. Yéen mbër yi, yéen a gën a waye di ci àddina. Seen poos rek, seen intérêt bopp rek ak feesal foos, ndax lekk di day rek ngeen mën. Yow Modou Lo, sa bopp bi bari ay day moo waral boo waxee nit sax da ngay xam ne ay day nga ko wax. Moo tax nga naan kaay, est-ce que xam nga li ma wax? Est-ce que xam nga li ma wax? Est-ce que xam nga li ma wax? Parce que ay day rek ngay yore boo xam te jël sa gat. Ñun jeunesse bi, lii Birame Souleye wax, ñun ñoo ko wax loo pour muy clair. Te Birame Souleye waxul sax lu jëm ci làmb. Balaa ngay wax nit ki loolu du domaine am, mu nekk di décortiquer làmb, dane bu ko ko kenn tuddee, soxlaawu ñu leen koy tuddee. Wasalaam.
Yow Modou Lo, yow moom doomu raam nga rek.
Naby Vision.
Yéen làmb ji nga ne loolu du domaine am, domaine sport du domaine am. Yéen da ngeen a faale kenn ci li muy lu mu féetewoo. Yéen koo leen jot ci ministre yi tuddee ko làmb, koo leen jot ci ministre yi tuddee ko làmb. Doom raam yi, yéen waxul ak yéen yéen kese. Birame Souleye Diop waxul ak yéen yéen kese. Birame Souleye Diop dafa tudd làmb, tudd ngénte, tudd football. Mais yéen depuis boobu ba tey déggu leen benn footballeur bu génn di wax. Yéen doomu raam yi long yéen a génn di wax ci làmb ji. Ah, yéen da ngeen a muucoo muucu. Yéen dem leen tuddee seen làmb ji Tyson mi ngi foofu, tuddee leen ko làmb. Ah, Eumeu Sène tuddee leen ko làmb. Balla Gaye bu bërewul tuddee leen ko làmb jooju. Yow moomu ñu tuddee la làmb. Ah, Moustapha Gueye mi ngi foofu, tuddee leen ko làmb. Yékini.
Kooku amoon na lu mu leneen lu war gën a tal lu ñëw fii di wax ci ay parrainage ak sport, parce que benn du domaine am. Te liñ ko dénk, defe naa ne muy yow muy man, ku ci nekk maanaam dañ ci am yaakaar pour sukkaliku sukkali suñ dëkk, muy pétrole, énergie ak yooyu noonu. Maanaam amoon na lu ko gën a doy sëkk que di wax li nga xam ni maanaam laaj ñu la ci sax.
Naby Vision.
Xam nga, te li may wax chaque fois rek, promoteur mënul sukkandiku ci parrain pour tëgg làmb. Tey ku nekk xam ni combat yu mag yi, dama la di nga teg ci taal bi ay 200 et quelques millions wala 300 pour décrocher ko. Tey parrain xaw ma lu muy jox promoteur yi, mais xam naa ne loolu du lu sax mën a fay benn 2% wala 1% sax ci mbër bi. Xam nga, ba tax na Sénégal la, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Yéen mbëri daal, yéen jaaxal ngeen ma quoi. Yenn ci mbëri sax laay wax, rawatina ki ñu naan moom mooy roi des arènes. Yéen soof ngeen. Modou Lo, yow soof nga. Modou Lo, ba ñuy rey fii booy, da ngaa mës a génn kaasal booy bi ñuy taraxal fii la jeunesse? Est-ce que mës ngaa génn défendre la population sénégalaise, rawatina la jeunesse? Ngeen bëgg ñoo sonal Birame Souleye nii, Birame Souleye li Birame Souleye li mu wax, ñun ñoo ko wax loo. Yéen soof ngeen waaye yéen ah ban du ngeen may nit ñi jàmm. Tuddee wuñ ñu, bëgguñ ngeen tuddee wuñ ngeen bëgg ko def problème. Kenn ku ne génn di de yaakam di am benn temps d'antenne ba wax ci lu ko neex. Birame Souleye bu defoon naka su dul noonu, ñun su boobaa ñun ñooy wax ak moom. Mais li mu wax, ñun ñoo ko wax loo. Bu leen ñu ndayale, bu leen ñu bàjjane la, bu leen ñu tuddee dara. Bëgguñ seen dara lu jógee ci yéen, muy mbërëg, muy musique ak lu mënti doon. Bu leen ñu tuddee dara, ndax bu ngeen ñu tuddee 1 franc bi gën a tuuti, Birame Souleye yebuñu benn 1000 franc bi moom sax ñeme leen koo jox. Waxuma laa mu tibb ko ci keesu état bi naan mu leen koy dimbale. Yéen soof ngeen waaye may leen nit ñi jàmm waay. Eh, da ngeen may ñu yem. Yéen a nga fayee ko seen cachet. Ban entreprise ngeen la nga mës a gis mbër ubbi ko wala ab société di recruter population sénégalaise bi, rawatina la jeunesse, wala seen amateurs yi leen topp? Ngeen bëgg ñoo sonal ah eh.
Naby Vision.
Modou Lo. Modou Lo, yow mii di wax la kenn laajut. Modou Lo, yow gars yi dañ laa mbërgal, gars yi dañ laa mbërgal. Yow mii la kenn laajut. Yow da nga bëri wax te da nga soof, da nga bëri wax te da nga soof. Waaw, yow alal rek nga gëm. Yow gars yi xam nañ li ngay dund bu baax a baax. Modou Lo, yow ngor amoo ci dara. Yow ger nga ak ñun xeex pour xañ ñu. Yàlla jox ñu dëgg, jox ñu ndam. Munoo noppi sa ngandum nel bii ngay wax rek. Nga jëm yaa bëri wax di ñu jaay sariya di ñu tegal. Bu loo gëmoo dara, dara nga gëmut. Soof nga trop waay booy.
Lo boo sonul, gaay yi dañu sonn de. Birame Souleye ngay yab, yab ko seet booy. Boo ko yabee di nga xam ne pétrole bi moo ko yor. Avancé ñu dem booy.
Moo gars yi dañ naan boo ko yabee di nga xam ne roi bi ñoo ko moom, mais Birame Souleye boo ko yabee di nga xam ne pétrole bi ñoo ko moom. Avancé. Modou Lo, ñu am benn affaire bu tuuti bu ñuy wax. Bu ñu la waxee ne la waxal, lan ngay expliquer? Yow Modou Lo, bu ñu la waxee waxal, lan ngay wax? Birame Souleye li mu wax tey la ko gën a mën a waxaat.
Naby Vision.
Amul suñu benn 100 franc bu ñuy jël di ko dugal ci làmb ak yeneen ak yeneen, parce que xam nga lan moo tax yéen li askan wi daan li état daan jël di ko dugal ci làmb ji moomu ko woon, alal askan wi lañ doon jël di ñu noosee. Tey ñun ñoo xeex projet boobu noonu, tey xeex lu bon loolu ba mu jóge fi, jël lu baax ñu teg ko fi. Ah ok, Modou Lo, ñu ne la mën nga ataaya rek nga ne da ngay fuuralee tànk. Tey nga dégg dëgg booy, tey nga dégg dëgg, mën nga ataaya nga ne da ngay fuuralee tànk. Yox la jëli ko. Sama gars yi, ngeen déglu ma, ñu am benn affaire bu tuuti boo xamante ne dañ koy souligner ci Modou Lo. Modou Lo, pendant ce temps bi nga xamante ne yow bi ñuy rey sa ay rak, di rey sa ay frère, di rey sa ay supporters foofu ca Parcelle, nga leen di gis ñu leen di dóor ay bal flagrant délit, boobu fan nga nekkoon? Pourtant boobu mënoon nga génn nga ñaanal leen intervention. Sa ñaata supporters lañ jàpp tëj leen ci kaso bi, est-ce que génn nga nga ñaanal leen intervention? Te pourtant moment boobu noonu nga waxoon Macky Sall neexal ñu, nga continuer rey suñuy rak. Macky Sall neexal leen, continuer rey seeni rak. Ah, Birame Souleye ñëw càmbar li nga xamante ne moom moo doon salfaañee suñu ak suñu yelleef ak suñu alalu réew, mu ne loolu duñ ci dox. Ngay génn depuis boobu ngay doog a kaas. Ousmane Sonko waxoon na ko, ne woon na système bi dafa yaatu, système bi du ñaari nit, du ñetti nit, système bi dafa yaatu. Mais Modou Lo, lan ngay expliquer nit ñi? Bu ñu la waxee expliquer, lan ngay expliquer? Li ngay def ñu ngi la bàyyi ak moom. Parce que Yeneen ngi ciy tedd ngay taxaw sumee ko ba set, nga xam ne lu xaraam la lool, nga di ci rayante, di ko dundee, di ci yóbbu sa yaay màkka, di ci yóbbu sa ay mbokk màkka, di ci teral say mbokk.
Naby Vision.
Mais loolu nit ñi ñu ngi la bàyyi ak moom. Ñun ñu am suñu alal war koo sàmm, nga ne ñun duñ ko sàmm. Alal bi ci nga bokk, yow alal bi ci nga bokk, mais ni nga bëgg ñu joxe la ko, la ko kenn dootul def. Tibb bu jox la mooy kumba am ndey, kumba amul ndey, bàyyi ñun baadoola yi. Projet bi yéen ñi ngeen xamante ne da ngeen a yor ay milliards, mu jaral leen ay fen, ngeen di défendre seeni fen. Massa ñun ñi nga xamante ne yoruñu dërëm ba pare xeex projet bi ba projet bi taxaw. Ni ñu def ba xeex ko ba mu taxaw, noonu la ñuy def xeex ba gunge ko ba kenn koo xamante ne dafa nar a yàq projet bi ñu dox ci sa kaw. Et Modou Lo, soo amee looy wax, téye ko nga conseillé ko seen waa kër te bul ñu sonal booy yërmande gaañ.
Oui, kooku amoon na lu mu leneen war gën a tal lu ñëw fii di wax.
Sama gars yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan ngeen partage ma vidéo bi. Waaw, parce que 1 million de vues laa ci bëgg, parce que dama am lu ma naqari quoi, su ma naqar laay wane, billaay wallaay. Ma ñoo ndey ci Modou Lo mii nii Dakar, ndey Modou Lo. Modou, yow tey sa doom bu juddoo, bu ñu ne ko sa daa fa bàyyi ma liggéey, mu ne làmb bi dee Souleye Diop, ñu ne ko sa doom sa bàyyi la noonu, mu ne maire la woon, nekk na fi ministre. Kon yow Birame Souleye Diop moo doom moo la gën ci lépp. Yow sa di ceeb ndey Modou Lo kataane sa ndey, yow nga tëj ndey si gémmiñ gi. Waaw, parce que yow Macky Sall maire fois parrain fàttewuñ ko. Yow Balla Gaye ëmb seen i ñaf ndey mi seen a ngi dégg. Gis naa ñenn patriote yi dugal ëmb seen di ko xaas, ñi ñëpp seen day ceeb ndey. Yéen bëri VIP seen te ceeb ndey. Tapha Mbeur moo gën seen ndey, gën seen baay, seen lafal ndey saa yéen yeewoo. Modou Lo, yow Balla Gaye ñaa lay saaga seen cottu ndey. Fàtte leen ndey waaye ngeen ndey yi nekk nit waay. Mais li ngeen bàyyi ndey seen dof dof yi. Ah Modou Lo, yow lay wax si Birame Souleye Diop? Mais Birame Souleye Diop dafa gën sa ndey, gën sa baay. Ndey kattan ndey maa leen koy tontu. Sa di ceeb ndey nga naan ma nii ay.
Modou Lo, dégg nañ ne ngay xas kii di Birame Souleye Diop, waaye dinaa la wax ñett yi nga xam ne rek moom la la Birame Souleye Diop gënee. Benn mooy bàyyi Birame Souleye Diop jurul doom joo xam ne day futteeku ba na dung di dóorante ay kurpeñ. Ñaar, dans l'avenir du Sénégal, bu ñu tegoon sa doom teg doomu Birame Souleye Diop, bu ñu ne doomu Birame Souleye Diop sa baay la la doon liggéey, dina sama baay c'est un ancien ministre. Ñu ne ko ak lan? Mu ne sama baay moo nekkoon maire Thiès. Sa doom bu ñu ko laajee sa baay lu mu doon liggéey, danaan sama baay mbër la woon. Ñu ne ko luy mbër? Mu ne mooy ko xam ne da doon futteeku ba set di dóorante ay kurpeñ. Ñett nag mooy yow wax ñu yow dans l'avenir du Sénégal kan nga defar. Ñoom Papis xarañ loo bi ngay àndal sax yoruñu dërëm, dañuy xëy lambar lambari rek. Bu sa lamb jeexee ci anglais la ñuy taxawaat, wax ma lu ñuy liggéey, kenn liggéeyu si. Ñetteel bi Mooy yow yaa ngi nii, sa manager bi nga xam ne defal na la lu nekk, moo la defar. Fii nga ko war ndax jigéen na nga ko waree, mooy sa bàyyi jabar nga jël def ko sa manager, dàq ko, mu dem ànd ak Balla Gaye daan la. Yow kon wax ñu yow loo def ci Sénégal. Benn liggéey bi ngay liggéey, koo ko wax boo ne foo dem ne carrément man mbër laa, dañ naan ah mbër de warkat la, dof la. Kon yow impressionné woo benn Sénégalais. Yow déjà communication sax mënoo ko. Yow ku la xool xam ne mentalement tu n'es pas net. Leen rek nga xam muy dóorante bëre. Wax ma bëre fan la toj. Modou Lo, demal nga toog nga réglé moo gën. Yow nervi yi nekkoon Sénégal fii di xeex tax ci manifestation yi ñoo la gën, ñoo la gën. Nervi yi ñoo la gën. Li ñu la bëgg nag mooy yemal ci kuddu ñu roof la ci gayal, dégg nga? Merci.
Amoon na lu mu leneen war gën a tal lu ñëw fii di wax ci ay parrainage ak sport, parce que benn du domaine am. Te liñ ko dénk, defe naa ne muy yow muy man, ku ci nekk maanaam dañ ci am yaakaar pour sukkaliku, sukkali suñ dëkk, muy pétrole, énergie ak yooyu noonu. Maanaam amoon na lu ko gën a doy sëkk que di wax li nga xam ni maanaam laaj ñu la ci sax.
Bu dee wër ku ñàkk jom ah ak ñàkk a xam boppam rek, jàppal mbër. Pour certains mbër, yow Modou Lo, wax dëgg fa neex Yàlla, yow mënoo baataral campagne Amadou Ba ba pare bëgg a ñëw taxaw fii di ñu wax naan Birame Souleye Diop warta def lii, warta wax lii. Waa nag, mais nag pays démocratie la ne, lu la neexee mën ngaa wax lu la neex. Mais Birame Souleye Diop li mu wax dafa ni bu ñu tuddee làmb loolu kañ jarul ay histoire ak wala ay xeex yooyu. Yéen population bi nga xamante ni ñoo leen di xeexal guddeeg bëccëg, di dagg seeni ticket, di dem stade bi, di fa dee, di fa def lu ne, te mënoo leen chaque instant di ranger wu ci politiciens yeeg autorités yi, ñu leen di jox xaalis, xam nga, di niinal seen ceeb. Comprendre nga? Bu fekkee nag taxawaay opposition nga taxawee, billaay nar ngaa tontoo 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 tontu ba tas. Plateau boo dem di nga tontu comme ni la Balla Gaye doon daanee. Pourtant man sama mbër nga de, billaay ba nii sama mbër nga, dama lay safoo bu baax. Mais nag bu fekkee taxawaay opposition nga nar a taxawee, no booy di nga daanoo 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 comme Balla Gaye ni mu la doon daanee, chaque tàkkusaan daanu, chaque tàkkusaan daanu, noonu nga nar a sonnee si nguuru Bassirou Diomaye Faye bii nii. Billaay wala da ngay tontu ba tas.
Modou Lo, Modou Lo, yow borom gémmiñ guy nàcc nga, doo wax jàmm mukk. Borom gémmiñ guy nàcc nga. Ànd nga ak Amadou Ba, ñu duma ko duma yu métti, te Amadou Ba moom nga def sa baay, te da ngaa ànd ak moom Bassirou Diomaye Faye, Sonko ak Birame Souleye, ñu duma ko duma yu métti. Yow da nga am lo doy. Yow yaay seul père de famille buñ juutal ci kaw ci kanamu sénégalais yi. Yow yaay père de famille buñ juutal ci kanamu sénégalais yi. Nga war a dem faji sa mer, jéem a def leneen, mais ki la juutal saa yi bu ñu la tuddalee turam nga mer. Sa xolu unk bi moom nga war a dindi. Da nga xam ne ranking bi nga am ak le président Ousmane Sonko ak Pastef, loolu yàgg na ci yow de, mais di nga dee. Foog ngeen arrêté yi ngeen def nii. Da ngeen foog ne leen di bàyyi ni lii Sénégal la, lii du affaire ay tuddee drapeau naa ñun contre ñu làmb. Mais gis nga seen yëfu reewande yi, lekk cere ba sa biir fees, toog plateau ne Birame Souleye lii du domaine am. Làmb du domaine am, waru cee wax. Te Birame Souleye nekk citoyen, yor ministère ci état bi. Yow Pastef dafa nekk sa domaine, politique dafa nekk sa domaine, te tout le temps yaa ngi ciy wax. Lan moo tax yéen ngeen égoïste? Lan moo tax ngeen soxor, lekk cere ba sa biir fees, ñëw di perturber nit ñi? Bu nekkee da nga am problème, demal nga faju ji. Bu nekkee sa xol bi dafa jeex, demal nga lekk sa njambaan, arrêté. Lii duñu leen ko nangul de. Te 72 heures yi en cours, bàyyi xel loolu, 72 heures yi en cours.